Jërëjëf mbokk yu ñuy topp, di leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante ci xerewlu gi li soxal photographe bu Maître El Hadji Diouf bi ñuy duppee Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye assurance, nekkoon ku lëmbee màggal gi, ku siiwoon loolu gannaaw bi ñu ko engagé ci benn kër ngir mu amal fa liggéeyam jëm ci wàllu photo. Ki la di Maître El Hadji Diouf ñëw taxaw ngir ñu photo ko, mu lànk ndaare ne du ko photo, ndax Maître El Hadji Diouf dafa sonal ki la di Ousmane Sonko, te moom mi Ousmane Sonko la daal di def ci xol bi. Lu nu mel nag tax ki ko engagé woon di Adja Ngoy Fall daal di jàppanteeg moom ci saa si ne ko da nga koy photo far force, ndax maa la engagé, boo ko photowul li ma warloog yow du ma ko def, ndax du ma la fay. Waaye nag coow amoon ci diggante moom ak Maître El Hadji Diouf, ba Maître El Hadji Diouf yëkkati woon ay kàddu jëmee ci moom, moom it mu téye fi mu téye rek. Waaye mbir mi ñu yaakaaroon ne jeex na, ndekete yoo yëf yaa ngi continuer. Gannaaw coow li ne kii di Moustapha Ndiaye yoon daal dina koy teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaalem depuis vendredi bi ñu génn. Lu waral lu nu mel nag, ci li jegeñaale yi xamle, du lenn lu dut ndaw si di Adja Ngoy Fall. Lii di 800 000 francs la ñu diglante woon ngir mu fay ko ko, waaye 200 000 francs la ko daal di avance, mu desel ko 600 000. Ñu nekk ci coow, waaye mujj gi moom Ndiaye fekkewu ko benn yoon, ne dañu ko daal di arrêté foofu ca gendarmerie bu Faidherbe. Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu topp, li ci kanam ak yeneen i xibaar.